Diomaye war na ko bu yàgg. Li fi des mooy jéem a taxaw jàkkaarloo kii fi nekk te waajal 2009, fexe ba Ousmane Sonko nekk ki nga xam ne si moom mooy président. Gis nga, nguur kenn du ko dénkaane. Loolu wax jooju dañ koy wax, waaye man tey laa ko gëm. Nguur du lu ñuy dénkaane, parce que Diomaye Faye mii, ku waxul dëgg wax fen. Diomaye Faye, ku yaakaar ne dina rendre justice victime yi fi nekk, dina jàpp sàcc yi fi nekk, yow sa bopp rek ngay nax. Toog leen fii nag di rêver, di déglu yenn soi-disant yi nga xam ne ay chroniqueur lañ. Ñoom li leen neex mooy siiw lañ bëgg ak ku leen diglu wala wax ju neex. Bu ko defee nag lu ñëw ñu wutal ko aw lay. Gis nga, des fois man si lu mel noonu lay xuloog saa njóogu, dama naan jàmbaar la, mais nit boo faree ba mu ëpp, bu yàggee da ngay nekk naa feq far mi ngi mi mooy nit ki bu defee dëgg nga ne ko lii dëgg la, bu deful dëgg nga taxaw critique ko, parce que nit koo xam ne si da ngaa bëgg ne dafa parfait, loolu amut.
Gis nga gis nga ñooñu nga Gis nga ñooñu nga tudd, daf ci bari ñu bari dañoo mel na ñuy defar mais dañuy yàq, parce que projet bi dafa bari ay naafeq.
Dañuy yàq, billaay dañuy yàq.
Xam nga naafeq mooy lan? Mooy fekk Sonko Jomaay nga ne benn lañu, loolu yëfu naafeq la. Naafeq xam nga mooy lan? Nga fekk Ousmane Sonko am lu ko naqari ci Jomaay, loolu mu génn wax ko, nga ne non non, ñoom ñaar benn lañu. Loolu dafa bari ci projet bi ay chroniqueurs yi ñoo xam ne ay naafeq lañu. Gis nga, dëgg dëgg la. Mënuñoo muusa ko macaat ba nëbb jafe-jafe bu Ousmane Sonko am ak Jomaay. Loolu du lu ñuy làmbatu. Ousmane Sonko ci boppam moo génn wax ñu ko. Man avant Ousmane Sonko di ko wax xam naa ko. Avant Ousmane ba muy avant muy tànn Jomaay nee naa ànduma ci.
Axe Akhenaton Akhenaton loolu
Man lu ma dul nëbb Yàlla dama ko dul nëbb Sénégalais yi, du ma leen nëbb li may xalaat ak li ma xam. Mais réew dafa bari ay nafiq ak ci al toppe ay làppato.
Loolu Diomaye
Moo taxoon mu tuddee leen làppato. Soo ko waxee ñu mer, mais tuddewuma leen làppato pour rien. Dama leen ko tuddee parce que dama xam ñoom ay damaa xam Sénégalais yi, dama leen a xam, bëgguñu dëgg.
waa
Par parloo rek.
Loolu loolu kay Loolu kay Akhenaton, Diomaye moo ko confirmé, parce que moo génn daan ne ñun, man ak sama xarit Ousmane Sonko amuñu benn problème. Le fait que moom muy assumé ne amuñu problème rek la nga xam ne war a am ne problème am na, parce que bu amutoon jërul mu ko wax.
Non, mooy loolu dafa nax as loolu dafa nax patriote yi. Gis nga wax boobu.
Non, wax boobu ñim nax mooy ñi nga xam amuñu xel.
Loolu da leen a nax, da leen a dàmp, parce que bëggul moom problème ak Ousmane Sonko, bëggul mu fës parce que amagul doole, mi ngi doole. Sama benn xarit dafa maa woo ñu waxtaan ba yàgg, ma ne ko moom Diomaye dafa amul chance. Bu ne lu tax? Ma ne ko dafa juddaale ab laago, c'est un mort-né, dafa judd rek tànk bi damm, mënut a dox. Loolu mooy problème am. Mais su amoon, moo tax mi ngi doole ut mbooloo popularité, mais Yàlla da koo xañ popularité, Yàlla da ko koo xañ. Moom ba àdduna tukki du am mbooloo, parce que loolu Yàlla mayu ko ko. Mi ngi jéem wut ay nit di ko gëmloo. Moom dooleem mooy Ousmane Sonko, te xamu ko. Ousmane moo ko yiir, Ousmane moo ko protégé, Ousmane mooy dékku lépp.
Xam nga
Jomaay dafa dugg, Yàlla da koo dugal àjjana, mu lànk na safara laa jëm, ndax àjjanay Jomaay mooy am Ousmane Sonko mu di la dékku lépp, di la fàggul lépp, bàyyi la ci pale bi nga toog dina paaje sa yoon nekku ci, nga toog jàpp sa njàmbur. Ousmane moom la ñuy xas, Ousmane la ñuy saaga, nga jër sa ñaari jeeg di yor sa avion di tukki. Waaye lii boo ko amee doo ànd ak waa jooju lu ngay diisoo ak moom, di waxtaan ak moom, ngeen bañ a réeroo. Yow comme yow kenn du la tudd, doo sant Yàlla. Nee nga nekk fa di weranteeg moom, ànd ak ay ball poydo yoo xam ne nekk ci nguur gi, ay tappalekat, ay ministre ki DG yoo xam ne ay dawalkatu saret lañu woon, ñenn ñu ngi leen jëlee Europe, ay Suisse ki français ki ay nit ñoo xam ne tekki wuñu dara.
ma
Ma xam leen dafa seeni CV ñëw taxaw naan di ne saret mbaa mënuñu ko dawal.
ah Akhenaton
Ànd ak Jomaay di ko gëm ne lu kenn xamul, mais ñooñu dañuy xeex ak ñoom parce que xam nañ ne ay mboqat lañu, amuñu fit.
Akhenaton, damay rappeler benn waxu Ousmane Sonko. Xam nga yow keroog dégg naa la ci benn wax nga ne ñu bëri dañuy déglu Ousmane Sonko mais duñ ko dégg. Gis nga Ousmane Sonko keroog wax bi mu wax rek war na ñoo xam ne war na tax ñun ñu war a xam ne Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci yoonu boppam, ndaxte nee na ñi lay gëmloo ne sa base politique da nga ko war a teg ne le boo faloo, donc ñooñ ñooy ñi nga xam ne si tey jii ñoo la nar a yàqal, parce que politique mënoo taxaw ne président doo politique, parce que politique moo la fal, nga bëgg ne doo politique. Xoolal Diomaye fi mu ne base politique am da koo jël teg ko ne léegi moom dafa mel ne dafa jóge ci benn extraterrestre ñëw nekk président. Comme si que man damay toog ba jàg ma ne Diomaye mi est-ce que ça va quoi. En plus yow kan moo la wax bu fekkoon ne Diomaye xam na sax lan mooy politique, kan moo ko wax tey Pastef ñun ñëpp xam nañ ne bi ñu opposé wu dañoo taxaw gàtt sa gàtt sa ak Macky Sall ba mu abal ñu. Léegi kan moo ko wax dossier yi bu ko attewul ëllëg, parce que nag bu ñu naagu de Yàlla lu nekk mën na koo def. Kan moo ko wax ab benn ball puy de tey mënut a rëcc ba jël réew mi ëllëg newaat dañuy jël loolu teg ko ci taabal ji àtte ko. Bu boobaa yow est-ce que xam nga nan la ko war a àtte ak nan la war a demee ak ñan ñooy fay le pécose? Est-ce que gënta yomb yow mi nga xam ne si yow fi mu ne yaa am majorité assemblée am lépp, nga jël dossier yooyu teg ko ci taabal ji atte ko, ñi teg ñi nga xam ne si dañ leen a tooñ, nga Nga dàmpu leen ñi nga xam ne si dañoo defoon ay commandité pour ñu rey nit ñi, ñooñu fen mérité mooy kaso. Parce que nag man gis nga fi, billahi, projet bi tant que man ñi dee, man ñooñu duñ ma gën a gore ba ëllëg yow mal xiyam, tant que ñi dee attewuñ leen. Man billahi post projet bi laa la wax, jàpp naa ne réussir gu, parce que ñooñu ñoo sacrifier seen bakkan. Ñun ñi wax ñi kenn dew ci ñi ngi dund.
Am na solo, macha Allah, capitaine, am na solo.
Akhenaton. Jiji.
Jërëjëf.
Kay maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf, merci. Merci.
Déglu naa leen bu baax. Aken, maa lay ziar. Quoi.
Non, Est-ce que
Nekkoon naa ab administrateur page active, gëj nañ déggante parce que yoratuma woon seen numéro. Jiji, li may wax ni yow yónnee woon naa la audio ba mu ne la, mais Aken, yow noo gisee tey?
Waaw, man Salaamaaleykum, man maa
May ma tuuti rek, may ma tuuti, yàgg naa fi de, may ma tuuti rek. Léegi yéen noo leen gisee tey ñu voté pour rupture? Daa am domaine boo xam ne tam dañuy ñëw si domaine spirituel bi tamit. Yow dañoo voté pour rupture. Tey Sénégal gis nga ni république maçonnique boo xam ne tubaab yi ñoo ko fi teg, ñoom ñu am seeni doxalin, am seen leneen ak leneen ak leneen. Loolu des fois sax dañ ko doon waxtaanee si live yi, page des activistes yeeg yooyu yëpp. Léegi yow nga ñëw président, ngay def yow sa ngay def jour bi ñu lay introniser, mais nga def les mêmes choses maçonniques, maanaam ñu dem takkal la, defal la affaire yi. Mais loolu c'est des rituels sataniques yoo xam ne yow yaa ngi génn sa
Sawaay, waaw, mais loolu non sujet loolu moom, xam nga yaa ngi ñu dugal ci beneen sujet. Ñun dañoo am lu ne non dañoo am lu ne kët na jonn.
Non, damay ñëw foofu rek. Lan moo waral waa ji Di am lan moo waral tey ku dugg non xam nga aken fa laay ñëwee.
Ñun yo dañoo am lu ne kët na jonn quoi.
Lan moo waral tey képp ku wax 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 boo xasee ba dugg pale ñii la ngemb fal la, nga leen di jéem a trahir wala ngay doxale loo xam ni du lu ngeen diggee woon? Lan moo waral loolu? Ndax li waa ji yéeg sànq wax ni manque de courage
Non, li ko waral xam nañ ko de. Ñun li ñu war a def la ñu war a wax. Ñun li ñu war a def loolu moo ñu yitteel, mais li ko waral moom ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi li ñu war a def loolu mooy débat bi mu ñun: qu'est-ce qu'on doit faire, comment on le fait et quand on le fait. Mais li xew moom sénégalais yi xam nañ.
Li ñu war a def mooy xeex bi ñuy def nii.
Voilà.
Defarwaat, regroupé waat.
C'est ça.
Porter combat bi dans la diaspora ak au Sénégal.
Exactement. Mais li xew moom sénégalais yi xam nañ ko.
Kese.
Yow wax nga ko sax, wax nañ ko ba tàyyi, xam nga loolu wax nañ ko, débat nañ ko ba tàyyi. Li ngay wax C'est des sujets yoo xam ne c'est des sujets que nous avons maîtrisés, que nous connaissons.
Waaw, wax nañ ko ba taay kay.
Effectivement, la République a été créée dans ce sens, avec ses symboles, ses timbri et ses càmbar. Mais loolu mën nga ko lijjanti, da nga fi ne Sonko moom lañu bëggoon a fal, falaguñ ko. Ki ñu fal du Sonko, moo tax li muy def du yëfi Sonko. Ñun loolu mënaguñ ko lijjanti, dañoo am ay priorité. Mooy dañ koo fal, mu bëgg ñoo war, bëgg ñoo bëgg a dem. Ñun loolu lañ bëgg a lijjanti nii d'urgence ba pare soog a wax yeneen yi. Amina Sonko, acca bismillah.
Waaw, ziar naa leen yéen ñëpp. Jiji da nga Na ton grand plat ndax gars yi mën a tapoter, ndax nii booy tapoter après danga ko waroon def mu xaw a rëy tuuti ndax ñu mën a tapoter bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Gis nga Akhenaton sànq dafa wax lu am solo.
Jiji, est-ce que mi ngi fi?
Jiji, parce que après nii
Maa ngi fi de, xaaral ma agrandir ko.
Yow Jiji, lan mooy sa problème? Yow da ngay modéré wala da ngay nelaw?
Jiji Firdaw si tëb na de, Citizen tëb na de, nee na nga dugalaat ko waaye.
Dama ko war a dàq kay. Jiji dama ko war a dàq de, Jiji modéré wul de.
Jiji, commentaire ci suuf mu ngi may énervé
Jiji jëlal Citizen tëb na.
Waaw, continuer en attendant mu ñëwaat parce que gisuma ko.
Mais da nga wax sànq lu am solo. Xam nga gars yi dañuy naan kulunaay, gis nga kulunaay amatul doole ndax Macky Sall buñ ko dóoree ba muy bëgg a dee, jël ko yóbbu ko Maroc teg ko fa muy WhatsApp ak audio, nga xam ne kooku amatul doole. Xam nga lenn dafa am, ñun man damay naan bu fekkee traître am na kenn ki ñu trahir, la seule personne c'est le président Diomaye, parce que moom moo fi nekk, moo yor décret yi. Am na ñuy wax ne Ousmane Sonko dafa juum. Déedéet, Ousmane Sonko juumul. Man je peux pas croire ne Ousmane Sonko juum na, ndax tey gis nga Ousmane Sonko li mu def, gor dëgg moo ko man. Ndax pouvoir nu mu neexee, être un président nu mu neexee, tey mënoon na def comme ñi fi ñëpp jaar ne bu dul man du doon keneen, waaye dafa ñëw tàggal la ñoo monstre bu mel ni président, ex président Macky Sall, jëlee ko fi teg fi Diomaye, ndax lépp nee na Macky Sall na fi jóg, ndax bu fi jógul réew mi du baax. Léegi nit ñi di wax ne Sonko dafa juum, déedéet, parce que tey gis nga Akhenaton, man damay toog ba ci yàgg may réfléchir, ma ne tey bu fekkoon ne président Ousmane Sonko tey moo toogoon ci place bi nga xam ne Diomaye ci la toog, parce que président Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne nii mbaax gi ci moom defe na ne mbaax googu moo nekk ci ñëpp. Tey leer na ma ne bu fi toogoon tey bi président Diomaye génne wax ne je veux un premier ministre super fort, tey bu fekkoon ci place Ousmane Sonko la, tey dina ko def tey ba mu nekk un premier ministre super fort. Et tey bu nekkee ne def na président Diomaye ministre mu nekk un premier ministre super fort, kon sax dama naan bu boobaa Ousmane Sonko liggéeyam du dem.
Ndax Diomaye nii mënuñ ñoo taxawoo nii. Diomaye bokk ak ñun combat bi, soi-disant ñu jàpp ko mu dem prison, te Diomaye bañ koy jàpp froissé wul, siphonné wul, moom moo yóbbu boppam. Président Ousmane Sonko mu nekk fi, ñu poñe ko, toroxal ko, def ko façon bu ne, ñun ñuy nekk di xëm ak a ximme, ku ci nekk am ci problème boo xam ne ay séquelles yoo xam ne yaa ngi ko téye ba tey ci sa xol. Tey président Diomaye moomu mu dundox ñun loolu, gis ñuy di tëj kaso suñuy doom, di jël suñuy góor di leen tàpp. Tey kooku nga xam ne moom la ñu dundox moom même galère, c'est ce gars là qui nous a tourné le dos. Donc fii tey notre seul ennemi, dama naan kan la? Président Diomaye la. Ndax tey bu taxawoon ne lépp dina leer, lépp day leer. Mais président Diomaye damay gis ne day wax sax, mais du wax sax si les martyrs. Un président boo xam ne ni deret moo la fal, yow ba nga faloo ba tey demoo sax xooli les familles victimes ñi nga xam ne ñii dee nañu, ñii làggi nañu, ñii laago nañu, ñii tey ñu ngi wax ne bal mu ngi ci ñoom, mu ngi ci seen yaram, mënagul génn. Ngeen di wax ne kuluna, gis nga fii ñun amuñu problème ak kuluna yi. Xoolal, mënuñu dajale sax cinq personnes, ñoom ku ñu dajale dañ leen a fay. Te ñun président Ousmane Sonko bu génnee wooñu, dañuy wuyu, ñun ñu fay, ñun ñooy wuyu ji fay. Donc ñi nga xam ne tey mënuñu dajale cinq personnes te dañuy fay, ñun duñu ñoom te ñoom duñu ñun. Dama ne fii xam nga lan la ñuy wax, ñun président Diomaye la ñuy waxal, waxuñu kenn, président Diomaye la ñuy waxal, ndax dañ koo jël fal ko, amoon ci moom yaakaar. Ne nan tey bu toogee, lépp lu ñu soxla mooy sunu victime yi, on veut justice pour nos martyrs. Président Diomaye, yaa taxawoon ca Kër Massar ne amuñu plan B, ñun suñu seul candidat mooy président Ousmane Sonko. Nga wax ñu gis ne président Diomaye sa xol tooy na. En fait, moi je me demande, le Diomaye qui était au comment ça, au Kër Massar et le Diomaye qui est le président de la République, xanaa tey ñaari Diomaye moo am? Xanaa yow dañ la copier? Man damay laaj rek, parce que ñun ñu ngi bëgg a jaaxle, ah, ñu ngi bëgg a jommi te dañoo sonn. Te nag lu ñu sonn sonn doon tax ñu bàyyi. Gis nga, dama ne Akhenaton KF jiji, yéen ñi fi nekk ni ak ñi ci suuf ak ñi tapote, ñun ñi nga xam ne ñoo doon, dama ne on va continuer de se battre parce que on n'a pas perdu des êtres humains pour rien du tout. Dañoo ñàkk ay doom. Su ma gisee princesse mi nga xam ne day wër ci live fi di wax, une maman boo xam ne ni dañu rey doomam, ay waa kulunaay dem ci page am di ko kukkuli, di ko ñaawal. Ci moment boobu président Diomaye mu ngi toog waxul dara ci suñuy dee, mu ngi toog waxul dara suñu laa ci ñu laago. Alassane génn taxaw wax, wax ba wax ñi ko torturé, wax ba wax seeni tur. Dama ne gars yi, vidéo yi bu leen réere, man partagé naa benn tey ci sama profil di laaj Diomaye, bu fàttee yor naa benn te yor naa yeneen it, bu bëggee ma génnee ko. Nous, tout ce qu'on demande, Diomaye, on a voté, da ngeen ñu laaj présidentielle, ñu jox leen ko. Président Ousmane Sonko génne na, bu ngeen ñu joxee tey assemblée cent et nangam, ñu booloo jël li ñu am jox leen. Saa yu ngeen laajee ñu jox la. Diomaye, saa yoo soxlaa, ndax yow tu n'es pas populaire, boo génnee vous êtes pas populaire, duma la tutoyer parce que tu es le président de la République. Yow par exemple boo génnee laajte doo am, mais ki nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy topp, moom bu génnee laajte ñu jox ko, moom ngeen di yabal, te bu leen joxee ngeen dellu ci ginnaaw. Dama ne yéen lan la fii, lan moo fi ñor? Yow président Diomaye, 2 ans, sa 2 ans matagul, maintenant nga bëgg ñoo dundaloo li raw li ñu Macky Sall doon dundaloo. Ñun nag xamal ne gis nga Macky Sall moo fi yoroon yor bi gëma yor concom teg ko te dañ koo déconché décret, ñu jël ko sànni ko poubelle, refoulé ko. Bu la yeboon na nga xam ne chance bi Macky Sall amoon doo ko am, parce que Macky Sall, il nous a gouverné pendant 12 ans, il a été premier ministre. Loolu nag ñun duñu may kenn ci réew mi nga toog 5 at di ñu fatt, di ñu sonal. On en a marre. Gis nga lu ñu bëgg mooy justice à nos martyrs la ñuy laajte, ngeen teg jub jubal jubbanti bi nga xam ne yaa ko génnoon wax ko. Président Diomaye, bàyyil di ñu wax ne ñun nañu génn def pression ci justice bi, parce que bu ñu génnee def pression ci justice bi, justice jàpp ñu tëj ko te du ngeen wax. Bàyyi leen di ñu buux. Yow yaa yore sa cëggal guy, yaa yore sa stylo, bu sa big bindatul nga wax la ñu abal la. Dama ne génn leen ci li ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne de. Ñun wax dëgg sa Yàlla sonn nañ nag, sonn nañu torop. Bëgg nañ jël suñu réew, bëgg nañ am jàmm, bëgg nañ réew yi nga xam ne fa la ñu nekk ñu am réew mën a mel noonu. Mënuñu am lépp suñu réew nag, chaque jour ñuy génne di daw. Ñun dañoo sonn ci daw bi, dañoo bëgg a toog Sénégal. Jiji te yow miy modéré, bu fekkee ne say lunette neexul, say lunette baaxul, nga jox keneen, parce que les gars là en bas.
Maa leen di gis de, bàyyi leen ñu xataraay rek. Ginaar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu put puti. C'est la lobby Diomaye bi la rek ak dooméram yi affaire yi.
Nañu war torop ngeen nekk fi dinaan nangam ak nangam. Yéen toog leen, yéen ak yéen lobby Diomaye bi, yéen ak Diomaye, yéen gis ngeen bu ngeen waxul Diomaye mu dellu ci li mu nekk, xoolal dinañ ko fi jëlee, parce que moom moo fi toogoon am lu mu fi wax ci président Mali, moom lu raw loolu lay daj. Parce que dama ne Ñun dañoo sonn, anoona maax, dañu toog di nelaw. Président Ousmane Sonko ñëw yeeñu. Ma ne kenn dootuñu nelaw looti. On est réveillé et on veille, on dort pas, on ferme pas les yeux, même clin d'œil duñ ko def. Bu leen wóoree nag muy seen jàmm. Maa ngi jéggalu. Jiji, mën nga maa wàcce, ma joxe place bi.
Merci Amina, am na solo, c'est pertinent. Merci beaucoup. Am na solo. Kan moo ci topp?
Aken, da ngay cliquer sa kaw Da ngay cliquer sa kaw écran, nga agrandir sa bopp.
Dafa mel ni man la de. Dafa mel ni man la de.
Sa kaw, xaaral tuuti grand. Aken, da ngay cliquer sa kaw écran, nga agrandir sa écran, comme ça nit ñi mën a tapoter foofu.
Nu ma koy defee? Cliquer naa ci biir.
Ci sa kaw, waaw, da ngay cliquer, am na ñaari carré carré yu ndaw à droite.
Waaw, bu mag bi la, bi nekk tout à fait à droite.
Bu mag bi. Bësal si kaw. Dëkk kaw kaw a gën a metti ci këru àdduna. Kaw kaw.
Ah, c'est comme ça.
Dëkk kaw kaw a gën a naqari ci àdduna.
Waaw, c'est ça de. Moom mag Jomaay yem ay kaw kaw lañ.
Akhenaton, maa ngi ziar. Jiji, maa ngi ziar bu baax. Kay foofu, xam nga. Maa ngi leen di ziar.
Ziar.
Gis nga, damay rebondir un peu rek si kooku lu mu waxoon sànq ne ba ñu waxee carrément que Diomaye la ñuy jël comme président, ñi ci njëkk a artu, je me rappelle très bien, Akhenaton, Jiji, bëri wax nañ, parce que lobby bi, Diomaye, lobby ba mu ko commencé topp du sax tey et tout. Et il faut le dire, hein, on a un président faible. Il a toujours été faible, hein. Il a toujours été faible. Musul nekk nit ku dëgër de. Dafa dëgër bopp, mën nay affronter, il a toujours été faible. Donc loolu depuis le début la. Léegi nag bu ñu amee nit bu faible, dañoo amoon yaakaar rek, xam nga, Sonko dina ko protéger. Waaye Sonko nu mu ko mën a protéger? Primature, palais dafa sore, lu nekk xëj na fi. Xoolal lii di xew nii rek, da ngay rus sax, da ngay rus, c'est-à-dire même posture am, tu sens que da ngay mel ni benn arriviste quoi. Et man je voyais pas que Diomaye dina mel nii. Ah, lu ma bett bett loolu ak fi mu jaar ah ni muy, ndax xam naa ne ku fan Sonko la et tout, mais da ngay sentir ne manque de sincérité dafa am carrément, parce que munoo ne que yow projet bi nga gëm, mais ki nga xam ne mooy diriger projet bi, ki nga xam ne mooy le cœur du projet.
Gannaaw génnal foofu ku fan diw la moom, nit mënoo koo faam ba pare ngeen di werante, loolu amut. Loolu yëpp dañuy nax suñu bopp rek.
Mais loolu lay man, loolu lay wane tout le temps. En fait, Diomaye dafa faux complètement en fait. Te depuis le début, ah, depuis le début, ñàkk yaakaar rek moo taxoon, parce que amuñu woon choix moo tax ñu teg ko foofu. Ay lobby depuis.
Mais Léegi nag, non, Jomaay moom xam nañ ko quoi. Léegi ñun li ñu war a def, orienté léegi suñu débat ci solution yi. Xam nga Jomaay dafa am pouvoir bu mu am, mais amul tous les pouvoirs. Exécutif bi, c'est un
Akhenaton, may ma tuuti, wàccee Ma.
Xaaral.
Akhenaton, vous m'entendez?
Waay, allez-y.
Allo? Waaw.
Waay, ñu ngi lay dégg, waaw.
Wàccee ma après, si possible, bu ma mënee am sa numéro rek, waxal dof bi Jiji pour mu jox ma sa numéro, soxla naa na.
Jimi, waaw, Jimi, jox ko sama numéro Jiji. Dëgg Jiji dof bi nga ko tuddee.
Waaw. Ok. Wàccee leen ma, dama am urgence.
Ok, alors Jiji, wàcce ko. C'est ça. Comment ça s'appelle encore? Ma doon wax sànq ne état dafa am trois pouvoirs. Pouvoir exécutif. Pouvoir exécutif bi, président moo nekk ci bopp bi, moo yor lépp. Premier ministre amul presque pouvoir yu dul des pouvoirs yu ndaw yu mën a jël sur le plan administratif par arrêté. Bu amee décret bu mu war a jël moom premier ministre, day fekk Jomaay moo ko délégué. Li naan dañuy yokk pouvoir Ousmane Sonko, soxlawul yokk pouvoir am de. Am na ay pouvoir Jomaay yoo xam ne mën na ko délégué premier ministre. La Constitution a prévu la délégation des pouvoirs du président de la République au premier ministre. Premier ministre Diomaye, li muy wax na li moom, li tax may leen du ko def. Ba mu ko waxee ba léegi, jërul woon sax ay modifier ay loi, jërul changer constitution, jërul ay projet de loi di ut ay doole yu bees di ko jox premier ministre. Diomaye, doole ji mu am, constitution jox ko. Constitution bi nee na bu la neexee nga cëq, nga sëq ci jox sa premier ministre, délégué ko. Lu tax defu ko?
Parce que dafa am plan wu boppam.
Non, parce que daf ko bëggut a def. Yooyu day wax Diomaye, li mu leen di wax ak li mu def bokkul. Dafay dissimuler ses sentiments.
Li nekk ci xelam du ko génne, contraire ba la leen di jox.
Sournois.
Suba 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 su ko neexoon depuis Japon, Diomaye depuis Japon bi mu nekk, suba mu signé benn décret ne dans tel ou domaine, dans tel tel ou domaine, jox naa premier ministre pour muy man di jël ay dogal. Moom Diomaye mën na ko def, constitution bi may na ko loolu te du am coow. Suba suba suba, moment bi may wax ne su ko neexoon mu def ko, mais defu ko parce que bëggu ko def. Kon lépp luy pouvoir exécutif daf ko téye, séddoowu ko kenn, constitution bi ko tëggee noonu, mu téye ko. Comme foofu moom lànk na di xëccoo ak ñun, dañuy xeex ak moom guddi ak bëccëg nag. Te daañ ko organiser ci diaspora bi, ci Sénégal gépp, jóg taxaw jaamaarloog moom, parce que ñun kenn duñu xupp, kenn duñu chantage, ndax réew mi ñun la. Lu tax réew mi di ñun? Ñun dañoo pare pour dee pour réew mi baax. Képp ku parewul pour dee bokkoo ci réew mi. Ñun loolu jaay nañ ko Macky Sall ba am nañ ci quitus, am nañu sañ-sañ yëkkati suñ loxo ne Sénégal ñun la, ndax ñun li ñu bëgg bu amul dañuy xeex pour mu am, pare nañ pour tëdd ci bàmmeel yi. Loolu Diomaye xam na ko, dañuy xeex ak moom. Mais pendant que ñuy xeex ak Diomaye tamit, dañuy ubbi beneen bunt, muy le pouvoir parlementaire, les députés. Ñoom tam dañoo am pouvoir. Ñoom ñooñu wax député yi, Ousmane Sonko moo leen fal, moo def liste, tabb leen, campagne leen, ñu falu. Ñun ñëpp dañoo am obligation, force, inviter les députés de la majorité, ñu dajaloo jël ay dispositions yi mën a tax projet bi jàll, parce que am nañ pouvoir. Ñoom seen pouvoir nekkul rek jënd ay 4x4 de 50 et quelques millions, du loolu. Fii lañ leen di xaare.
Mais foofu am na ay problème de Akhenaton.
Yan problème la am?
Mais député yi, mais xoolal loi bi ñu bëgg a jàllale. Bi ñu bëgg a jàllale, ça fait c'est-à-dire
Non. Loi boobu da ngeen ciy wax seen xalaat pour que ñu jël ko en compte, pour que ñu amender ko mu bañ a jàll comme niñ ko bindee. Ni ñu ko bindee, bu ñu jàllee moom musiba am na. Il faut amender la loi, faire en sorte que acte, comment dirais-je, lanceur d'alerte yi ñu dugal ci képp ko am ay preuve, am ay éléments, man ko prouver, moo xam fonctionnaire nga, moo xam nga nekk ci état, moo xam nga nekk Californie, moo xam nga nekk dans le privé, foo mën a nekk, ndax fu nit mën a nekk mën a xam kuy sàcc. Képp ku xam kuy sàcc, kuy luubal, ñu mën laa may nga dugal ko fa nga ko war a dugal te doo jaar ci kenn, pour garder ton anonymat su la neexee wala nga publier wu. Mais boo amee loo xam kuy sàcc.
Kon mën naa ñëw wala?
Maa ngi daaneel foofu. Donc loolu na ko député yi da ngeen di war a wax ak ñoom. Ñoom tam dañoo am pouvoir. Pouvoir bi nekkul rek ay per diem ki ay jënd oto ki gasneer.
Ay wax dëgg fa Yàlla.
Ni Diomaye amee pouvoir jël proposition, def projet de loi, toog ci palais bi, bind ay loi am, jox assemblée bi ne leen xool leen ko ngeen voté ko. Noonu la assemblée bi amee sañ-sañu def ay proposition de loi, voté ko. Donc assemblée bi am na doole, am na lu ñuy xeex naan Diomaye ko war a def, waaye assemblée bi mën na koo def. Lan lañ ciy xaar? El Malick Ndiaye mi ko dirigé ak député yi, suñu majorité bi, lu ñuy xaar? Wala dañoo ànd ak Diomaye ci li ñuy def, ci li muy def? Assemblée nationale dañ leen di interpeller, ndax ñoom li Diomaye nekk dañoo far ci côté Diomaye di xeex Sonko, wala Sonko bi leen fa fal. Ñoom pare nañu pour jël ay initiative yoo xam ne du jóge ci exécutif bi, mais day jóge ci parlement bi. Le parlement a des pouvoirs aussi. Loolu yéen ñii di ma déglu, yéen tam kenn ku ci nekk ci yéen sa responsabilité la nga interpeller les députés de la majorité, ñu am l'initiative de la loi, comme on dit, di toog di waxtaan seen biir, di jël ay loi, di ko tëgg, di ko dugal, di ko voter, mu neex Diomaye, mu naqari Diomaye, ñu di ko voter conformément au projet. Essayé nañ ko fi, Amadou Ba dugal na fi ñaari projet de loi, ñaari proposition de loi, jàllul, ni ñu ko tëggee ba baaxul. Kon député bi mën na defar loi, mën na ko voter, lu mën na ko jàllale. Ni Diomaye mën a defaree ay loi, jël ay décret, noonu la député bi mën a defaree ay loi. Kon li ñu bëgg, su ko Diomaye bañee def, dañuy xeex ak moom, mais dañuy dem ci beneen pouvoir bi nga xam ne aussi dañ faa am majorité. On a une double majorité exécutive et parlementaire. Ñaar yëpp ñoo war a bouger au service du projet. Li mooy dëgg, mais loolu da nga ko war a xam ba noppi nag taxaw ki di ko wax guddi ak bëccëg ak di ko xeex. Ma joxe kàddu gi.
Waaw, ah mais tënk nga lépp ah. Donc fu mu ne nii daal.
Na nga def, dama lay juste, damay ñëw fi poser leen question en fait, parce que man sama xalaat rek la, man je suis analyste politique. Diomaye dañu condamné Ousmane Sonko, rejeté dossier. Vous pensez qu'avec ça il peut être président, mën na déposer candidature am en 2029? Beneen bi mooy la loi d'amnistie bi ngeen xam ni moo leen génne ñoom, est-ce que wax nañ leen secret yi nekk ci biir loi d'amnistie yi ñu doon signé ñoom ci suuf, les accords yi ñu signé? Parce que man dama gis ne ñoom bañ leen joxee majorité ba tey amul benn loi boo xamante ni ñoom proposé nañ ko. Donc kon nga xam ne affaire yi am na lu lëndëm lu ci suuf. Benn bi mooy lan moo tax nangu ñoo ubbi dossier yi? Ñoom député yi am nañ force, am nañ doole boobu noonu. Xam nga am na loo xamante ne wax dëgg dëgg la, yéen a ngi naan Ousmane Sonko lii, mais il savait tout.
Parce que il a ci si dañ doon gisante ak Macky ci suuf, ñu signé seeni secret, ñu génn nangu. Soo gisee tey li tax topp ñu gars yi.
Kan moo ko wàcce? Kan moo ko wàcce?
Ah, modérateur yi wàccewuñu ko.
Non, bu leen ko wàcce, bu leen bàyyi leen ñu wax.
Mënoon nañu ko bàyyi.
C'est important. Bu leen Non, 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 Jiji, non, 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 man je veux écouter tout le monde.
Ak ñun amuñu jotu waa APR yi, amuñu jotu waa APR yi.
Sénégal mënoo ko defar.
Ouais, mais waa APR yi, franchement parler, ils nous perturbent quoi, dañuy perturber rek.
Waaw, mais c'est pas, waaw, mais c'est important ñu xam li ñuy wax, loolu muy wax, mais c'est important su paree ñu poser ko ay questions. C'est amul problème. Nee na dafa am secret.
Te dañ ne werante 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 lañ la fi indil, sa saaga la ñuy mujjee.
Non, non, mais c'est pas grave, c'est pas grave parce que loolu bu fekkee ñu bu fe
Ñii xam naa leen bu baax, bàyyi leen rek, dañ lay tardel. Nañ jàll fi mu nekkoon baax na.
Oui, en tout cas fu mu ne ni moom, ah, li ñu war a def mooy dañu war a teg ñu plan d'approche, commencé génnee lépp, du ñu nëbbati dara, waratuñu nëbb dara. Ak notoon génneel document yi, ñu commencé di ko wax A ba Z, ñii di luubal, ñii di coalitionné, ñëpp la ñuy wax. Jomaay jabuñu Jomaay, mais Jomaay jëw ñu teg la fii, du def mandat bi parce que nitu kersa la. Jomaay du Sonko de, xaw ma ku ne Jomaay Sonko la, Jomaay du Sonko. Jomaay suñ ko yuuxoo 72 heures mu xëy démissionné, dafa mën a tenir li yow ñu may la fit teg la.
Merci Gemini, am na solo, merci beaucoup.
Merci.
Bon, on va prendre qui d'autre? Kaïs, non, depuis tout à l'heure yaa ngi déglu. Après Kaïs ñu jox Citizen.
Oui, salaamaaleykum. Aken, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay Kaïs, di la nuyu bu baax a baax, macha allah.
Maa ngi nekkoon ci suuf di déglu, c'est tellement pertinent.
Ah ouais.
Waxtaan bi am na solo trop. Jiji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, suñu philosophe wolof bi. Moom xalaat yi fu mu koy xóot, fu mu koy tibbee day xóot trop. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, di leen remercier ci avis yi ngeen fi joxe. Bëgg ne rek man jub jubal jubbanti bi gis naa ni des na parce que.
Grand, baal ma, grand, baal ma tuuti, 15, baal ma tuuti. Aken, dama la bëgg a xamal ne gis nga waa APR, boo amee débat boo xam ne da nga fi war a indi waa APR, man awma jot sax di leen gérer, parce que APR da nga leen naan Sénégal ñoo ko bokk, ñu werante ne la bokkuñu ko. Ñooñu problème mu werante lañ fi indi, te ñun dañoo perte ba pare di régler loolu.
Jiji, Jiji, xam nga loolu yow la, xam nga yow am nga droit boobu yow, loolu nangul naa la ko.
Waaw.
Mais man damaa am liberté ak démocratie boo xam ne man dama koy xeex. Man amul ku ma mënta dékku. Xam nga yow mënoo ko yow, xam nga yow loolu yow d'accord, mais man damaa am tamit, man damaa am lu ma mën a dékku man.
Waa ñii dama ne
Man débat sama panel bi, xam nga man bi muy yéeg xawma ko, xam nga man xawma binduñu APR, xawma ko.
waa xam nga aken
Xam nga yéegee buy wax nañ ko bàyyi au moins ba mu pare, ba mu pare au moins, parce que ci démocratie lañ nekk, nekkuñu ci dictature. Ah, Sénégal c'est une démocratie.
baax na diñ ci.
Man loolu laa gëm, loolu laay xeex. Su fekkee dañoo bëgg dictature ñu wax ko, mais man gëmuma dictature, man démocratie laa gëm. Man loolu laa gëm. Waa APR bu ñu ñëwee fekk panel bi ñuy wax suñu wax ñu dugg ci, man dama leen di dugg. Suñu paree su ma amee lu ma ci wax, su ma ko amul ma wàcce ko ndànk jël keneen. Man loolu laa gëm, man li ma gëm laa lay wax. Léegi nag maag yow mën nañoo bañ a bokk gëm-gëm ci loolu, loolu d'accord naa ci. Mën nañoo bañ a bokk gëm-gëm ci côté boobu.
Xam nga man luy sama problème. Xam nga luy sama problème. Njaga Njaay laa dugg, nga dugg taxi. Mënumaa nekk ci Njaga Njaay bi di wax ak ku nekk ci taxi bi, wala ma nekk ci taxi bi mënumaa wax ak ki nekk ci Njaga Njaay bi. Ñi ànd ci Njaga Njaay bi ñooñu laay waxtaanal.
Non, mënut a nekk. Non, fii nag du Njaga Njaay ak taxi. Fii yéen ñaan ñëpp yéen a nekk ci benn taxi bi. Fii benn taxi fi am, fii du Njaga Njaay jiji.
Déedéet, bu ma nekkoon nag defal ndànk.
Dafa yéeg nga yéeg yaa, fii benn oto fi am.
Waaw, defal ndànk aken, xam nga maa tey ngay def, maa tey ngay def de.
Maanaam
Xam nga ñoom dañoo ñëw pour dévier la ci sa waxtaan, tardel la. Man jot boobu laa amul ak ñoom. Man lii ma dëgg bi ma jam laay lijjanti mu gàccee ko.
xam nga jiji loolu d'accord naa ci loolu, yow la loolu. Non, non, jiji, xam nga yow d'accord ci. Yow sa ñàkk a d'accord bi da nga ñëw jël ñun ñëpp bëgg ñëw dugal ci loolu par force. Est-ce que loolu démocratie la?
Mais yow li ngay réglé nii ak li ngay réglé nii ak problème mu Diomaye nii, waa APR mënoo wax ba ñu jàppale la ci, au contraire.
Mais moom mais moom dafa am, non, non, dafa am lu mu wax lu am importance. Li mu wax man dama jàpp dafa am importance, dama ko bëggoon a tontu ci li mu wax. Parce que pour moom Sonko dafa négocier ak Macky Sall, li ñuy coow ci Diomaye yëpp dafa am fu mu jógee. Loolu bu ko xeeb, loolu mën nañ ci discuter ak moom. Moom pour moom de waxtaan dafa am. Lu tax Diomaye def ñu lii? Da nga yow est-ce que wóor na est-ce que Diomaye waxul ak Macky Sall?
Xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga waa xaaral xaaral xaaral, xam nga man dama xam waa APR yi dañ may woo ci guuxum sow, te yow doo ma mën a freiner, parce que yow ni nga may waxee ne yow yaa nangu lële, man noonu laa leen di waxee ne nangul ma.
Ah.
Man gis nga li may wax ak yow nii, ñu ngi saaga ci suuf de, maa ngi leen di gis de, te buñ fi yéegee noonu lay demee, dañ fi werante ñu dugg ci saaga, ci saaga lañ jëm.
Ah, mais loolu mooy yàq, loolu mooy yàq live, loolu mooy yàq live. Saaga, saaga ak werante ak xëccoo.
Xam naa leen.
Man live dama bëgg mu nekk live bu instructif, ñi fiy jógee am lu ñu ci jëlee.
Waaw, dama leen xam, dama leen xam. Xam nga ñoom ñoo koy def fii, kenn defagu ko fi, mais ñoom ñu ngi koy def, te dama leen xam bu baax fa lañ jëm.
Bëgguma ñu yegg foofu ak ñoom. Donc nga teg leen de côté rek, ñu waxtaan, xool nu ñuy dindee suñu problème.
Kan moo doon wax sànq? Man damaa démocrate, man ñëpp lay déglu, man amu ko ma mënta déglu. Ak boo paree nga boo paree di nga daane, boo daanelee man dinaa wax, parce que xam naa ne man am naa ay argument pour yay la. Bu fekkee ne da nga ñëw pour leneen nag, suñu paree ba ma xam ne mënu kii nag, ma boo paree nga wàcc, keneen yéeg. D'accord ñu, nga dem, keneen yéeg. C'est aussi simple que ça. Man ñoom mënuñu maa convaincre. Lu ñu wax am naa samay argument yu may teg, donc awma benn problème ci ñoom. Duñu fi toog di wax jëmale fu kenn xamul. Elle a son temps de parole. Su paree ñu wax, suñu amul lu ñuy wax ñu wàcce ko. Merci, comme ni ñu def ñëpp, keneen yéeg, du yàq suñu live. Kan moo doon wax sànq?
Waaw, maa doon wax sànq. Dama ne Waaw, TDS dafa am benn scandale bu amoon TDS, ma génn dénoncé ko.
Vas-y.
Aziz Ndiaye bu 2STV bokkoon TDS. Après boobu lañ ko mujjee dàq parce que moom dafa yor télé, mënul arbitrer pour yeneen télé yi. Bu ñu dàqee Aziz Ndiaye ba pare, DG TDS dañ ko woo. Buñ ko woowee, ñu laaj ko ne ko kaay suuf lu mu wax ci live am, est-ce que am na? Mu jël lépp teg ko ci deru DAGE bi, mu ne lépp DAGE bi moo ko def. Fekk DAGE bi moom, bu mu ñëwee, xam na ni DAGE boobu moo ay ci combine nu ñuy sàccee xaalis. Mu jël DAGE bi teg ko ci wetam, DAGE bi di ko won rouage yi nu ñuy def bay sàcc ba mu maîtriser. Léegi bu ma demee ba dénoncé ko, ñu woo ko, tutelle bi woo ko, ministre de tutelle bi convoqué ko pour mu justifier wu. Mu jël lépp teg ko ci kaw DAGE bi ba pare di jàpp nit ñi, di leen dàq ne ñoom ñooy di leen marginaliser ci biir TDS, ne ñoom ñooy informer KAIS foofu, di def lu ko neex. Te man li ma jaaxal mooy lu tax femme bi wàccewuñu ko, parce que li ma estimé ci luubal mat na au moins des centaines de millions. Donc loolu dama ko wax détail par détail, bàyyuma dara. Ku ko dégg xam ne ni kii nii li mu wax tout est documenté. Ba pare bu ñu
Ban femme la?
Mooy directrice TDS bi. Xaaral, bu ma fi génnoon tuuti ma récupéré woon dossier bi.
Ah, mooy ki ñu wàcce, ka fa nekkoon ku njëkk ki. Ki sant Jeeju.
Non, santul Jeeju. Dossier bi laa, même téléphone bi laa utilisé.
L'actuelle directrice wala l'ancienne directrice?
L'actuelle directrice de TDS.
Ah, kooku c'est la femme de gars de Louga là, le député de Louga là.
Voilà. Gaanu Louga boobu noonu, maire boobu, le maire là.
Laat Ndiaye, la femme de Laat Ndiaye.
Exactement.
C'est la femme qui était sur Jotna Média là, qui animait les débats là.
Exact. Moom la.
Qu'est-ce qu'elle a fait?
Maroc la nekkoon.
Qu'est-ce qu'elle a fait?
Mais ay dossier bi envoyé naa la ko ak kenn.
Ah bon, j'ai pas fait attention. Peut-être je l'ai pas.
Ba ma ne la dossier TDS bi, xoolal nga wax ma loo ci xalaatoon après nga kii ko, mais boo xoolee ci WhatsApp bi di nga gis dossier
Je vais voir ça. D'accord.
Voilà.
Ok. Ah, il se passe des choses là-bas.
Si TDS ay affaire yu grave moo fa xew.
Oui, je sais que daal y a une sœur de Biram Faye. Biram Faye, ministre délégué bi yoroon nervi Macky Sall yi nekkoon ci wetu Antoine Diome, ministre délégué xaw ma lan au marron bleu là, ministre Biram Faye. Yaa am na sœuram bu nekk foofu TDS. Ña ngi koy yokkal ay tànkam te projet bi rek la bañ. Biram Faye bu Fatick. Biram Faye. Am na sœuram bu nekk TDS, ña ngi koy jox ay ndombay tànk, ma ngay voyager, ñu jox ko passeport diplomatique ak lépp, te kuluna bu Macky Sall la àndal, ma nga fa. Projet bi la bañ fu li mu day saaga ndey Ousmane Sonko, ma nga ca TDS boobu tëdd fa. Loolu moom signalé nañ ma ko, dama am woon jot.
DG bi Aminata Sarr la.
Aminata Sarr, c'est ça.
Aminata Sarr la, moom mooy DG bi. Donc femme boobu ay affaire yu doy waar la fa nekk di def. Donc bu ma ko waxee ba pare, waaw, dossier bi kay xaaral, après dinañ ci def live, dinaa jël récupérer waat dossier bi, ñu duggaat ci détail, détail par détail.
Ah bon?
Tey même téléphone bi laay utiliser, sauvegarde ma ko feneen. Donc après lañ ko woo, convoqué ko. Buñ ko convoqué, ñu bàyyaat ko. Ma yaakaaroon ne dinañ ko dàq parce que il suffit que ñu woowoon conseil d'administration, ñu consulter ñi bokk ci conseil d'administration pour ñu prouver ni lépp lu may wax dafa am, parce que dafa fay boppam ay salaire yu salaire boo xamante ni mérité wu ko. Balaa mu jël fonction, dafa comme si dafa rappel boppam. Depuis moment bi ñu décret bi génnee, moment boobu ba balaa installation am, daf ko fay boppam, dem université Gaston Berger di jël ci xaalisu TDS di ko partager professeurs yi, ne ñooñu ay anciens professeurs am lañ. Auto de fonction boo xamante ni ligne de crédit boo xamante ni daf ko waroon utiliser, mu def ci njuuj njaaj ba fexe ba am ci oto ba pare, xaalis reliquat bu des boo xamante ne normalement amul droit encaisser ko, mu jël xaalis boobu encaisser ko. Affaire yu doy waar yoo xamante ni daal c'est extraordinaire. Xaalisu campagne, muy mu jàppale jëkkëram ci campagne bi et tout ça là, ñu jël xaalis di ko décaisser, di ko defee campagne. Luubal, xoolal, des centaines de mille, au moins 100 millions de francs CFA ci lu ma estimé. Mais buñ ko wooy ba pare, dañ ko bàyyaat, continuer muy doxal. Man loolu moo ma jaaxal.
Kan moo ko woo?
Dañ ko woo ci kii ba su tutelle bi, ministère de tutelle, yaakaar naa kii moo ko woo, Aliou Sall. Aliou Sall moo nekk ministre de tutelle. Donc ñu woo ko, laaj ko ce qui s'est passé, mu justifié wu, mais lépp mu jël teg ko ci kaw DAGE bi, ne DAGE bi moo ko def, moom defu ko, moom xamu ci dara. Salaire boo xamante ni moom moo ko encaissé, mu ne non, loolu du responsabilité am, gars yi ñoo ko jox. Donc lu ne mu niyee ko daal, oto bi ñu laaj ko oto bi, lu ne lu ne lu ne, forcing yu muy def, jël ancien direct, ancien kii bi dafa am. Je vais récupérer le dossier, je vais récupérer le dossier parce que bëgguma wax di omettre ay informations importantes. Donc damay wax noonu brièvement sur le dossier, mais juste pour prouver que jub jubal jubanti bi nga xamante ni moom la ñu woote, jub jubal jubanti boobu dafa des, parce que ils ne vont pas jusqu'au bout bu ñu jàppee la main dans le sac boo xamante ni mu ngi def naka sudul noonu ci direction buñ ko affecté. Donc di wax ñoom président Bassirou Diomaye Faye ni voté loi lanceur d'alerte, bu ñu ko voté ba pare te nit ñi bu ñu dénoncé, ñoom ñu vérifier xam ni ñii lu ñu wax am na, du ñu dàq les personnes citées wala les personnes incriminées, jarul ñuy voté loi pour lanceur d'alerte. Ba pare, loi lanceur d'alerte fii nii dafa am ñoo xamante ni les plus grands lanceurs d'alerte ci réseaux sociaux, nit ñi xam nañ leen. Donc boo bëggee voté, am na ñeneen ñoo xamante ni tamit soxla na ñu nekk ci direction ak ñu nekk feneen, ñu am fit pour ñu mën a dénoncer te duñu risquer seen liggéey bi nga xamante ni dañ koy mettre en danger. Mais nga ñu mën a consulter nit ñi, ça veut dire ces gens-là, ils ont tout fait depuis début. Nu ma leen di seetloo, ñii xam nañ ni dafa am ay bañkat ñu nekk ci réew mi, ci lu ñu leen boole lu ne, boo ci boolewul jubal jubal jub jubal jubanti, di nga xeex ak ñoom. Ñu mel ni Akhenaton, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen, bu ñu jël leen ber leen pour que bu ñu bëggee def naka sudul noonu ñu mun ko def te kenn du leen indil contrainte, kenn du leen indil avis bu divergent. Moo tax ñuy doxal nu leen neex. Lii nii c'est bien programmé. Boo xoolee depuis ci député bi, lu tax soxlawuñu woon nit ñi, vrai patriote yi ci biir Assemblée nationale, ñu def ay combine pour bloquer leen, pour que ñooñu bañ a jàll Assemblée nationale. Ils ont tout prémédité. C'est pour que ñi nga xamante ni ay vrais patriotes convaincus dans l'âme lañu, ñooñu bu ñu nekk ci ay responsabilités yoo xamante ni suba mun nañ leen interroger ci fait yi nga xamante ni du jaar yoon. Donc je pense que ñii, Aken, ça commence pas aujourd'hui, hein. Tout est minutieusement réfléchi, tout est minutieusement pensé pour trahir le peuple sénégalais, pour trahir le combat boo xamante ni nit yi moom moo leen jaraloon seen bakkan pour projet bi mën a toog. Ce qui nous reste à faire, poser nga le sujet de façon très intéressante, nga ne qu'est-ce qu'on doit faire maintenant, comment on doit s'organiser, lan mooy perspective yi. Les perspectives, diaspora bi, lu bëri ci diaspora bi lay jógee. Boo xoolee le combat contre Macky Sall, diaspora bi moo ko yëkkati, réseaux sociaux yi moo ko yëkkati. Jamono bu ñu doon live di am ay deux personnes, trois personnes, 10 personnes, 20 personnes, ñëpp dañ ko ñàkkaloon fayda. 20 personnes, 30 personnes yooyu moo mujjee mobiliser des millions de Sénégalais yu wàcc mbedd mi xeex ak Macky Sall. Gis nga ñun diaspora bi, bu ñu commencé waatee jaakaar jàmbaarloo ak Diomaye, commencé xeexaat ak Diomaye, commencé mobiliser manifestation sur manifestation ci diaspora bi, Sénégalais jël relais, Diomaye mii dina xam nan lay def ak justice bi. Il faut qu'on lui mette la pression, il faut qu'on commence à préparer des séries de manifestations au niveau de la diaspora, manifestation yu dul jeex, mobiliser Sénégalais yëpp, commencé waat cocktail molotov yi, ñu commencé waat ko chargé. Léegi nag xaw ma ci kan lañ koy dóor, bu fekkee ci kaw Diomaye lañ koy dóor wala dañ koy dem jëli palais. Ñu comme même engagement bu ñu wane woon contre Macky Sall, même engagement boobu la ñuy wane ci Diomaye, parce que Diomaye nu muy doxalee exactement lu Macky Sall di doxalee la. Il faut que wax ji leer, ah, il faut pas que ñu jàpp ni non, Pastef moo nekk, c'est différent. Lu Diomaye di doxal ni c'est exactement la même chose que Macky Sall. Man gisuma ci benn changement. Bu fekkee dañuy xeex contre Diomaye, même détermination bu ñu àndaloon démb contre Macky Sall, même détermination la ñu war a àndal contre Diomaye. Soit Diomaye tourné wu complètement ci patriotes yi, mu doxal comme patriotes yi nuñ ko bëggee, mu doxal selon les attentes des révolutionnaires, ñu mën a combat bi pour la libération du pays. Bu fekkee mënu ko def, dafa bëgg a wor, mu assumer wor bu muy wor, ñu assumer combat bu ñu ko war a combattre tamit. Donc buñ ko defee, Sénégalais commencé jël relais bi di manifester ci biir Sénégal, parents des victimes commencé porter combat, parce qu'il faut pas que les parents des victimes aussi.
Kayis, li ma mën a teg sama loxo waat day mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu génnee ñaari yoon Sénégal, day mel ni jigéen buy wuti far, wuu wuu wuu, Sonko Sonko, dootul génnaat. Barke Rasulaay, dootul génnaat, tapet la.
Mais
ñaari yoon bu déggee ay yuuxu dootul génnaat, jeex na. Combat ko loolu la rek.
Juan Branco mu ngi nii, lépp luñ ko wax, Juan Branco mu ngi leen di weer moom tamit ci suuf.
Parce que CPI bi nga xamante ni ñoom waroon nañ ko appuyer pour ñu topp fa Macky Sall, Diomaye waroon na ko appuyer, état Sénégal waroon na ko appuyer pour ñu topp fa Macky Sall, kenn gisul ñu topp Macky Sall CPI. Dossier CPI boobu jël nañ ko teg ko ci suuf. Donc loolu wane na ni Macky Sall, lu ñuy naan dinañ ko convoqué waat Sénégal wala dinañ ko juger, man duma ci gëm dara, parce que dossier CPI boobu noonu dañ ci waroon def ay avance, dañ ci waroon am ay avancé wala état sénégalais wane bonne foi buy permettre dossier bi avancer. Mais état Sénégal ba léegi daf ci teg tànk, daf ci teg tànkam. Buñ ko defee, sénégalais yi manifester, les parents des victimes commencé jóg ñoom tamit, parce qu'il faut que parents victimes yi wax. Xaalis bu ñu jël distribuer ko, xaalis du jënd bakkan. Man sama cousin moo ci décédé Ziguinchor, Esso, dañ ko tiré ba rey ko, sama cousin la direct. Buñ ko reyee ak ñeneen ñeneen ñàkk ci seen ay doom, ñeneen ñàkk ci seen frère, xaalis boobu ñu jël distribuer ko, xaalis boobu mënul remplacer les vies humaines yu ñu perdre. Parents victimes yi qui ne se sentent pas obligés de se taire parce que am na lu ndaw lu leen état bi jox pour masaw, déedéet. Il faut que ñu mobiliser combat bi, ñu jël lépp luy xaalis ñu teg ko de côté, ñu xeex pour la restauration de la dignité de tous les martyrs. Faut que ñu restaurer la dignité, ñu élever ces gens-là au rang de héros national, ñu am benn cimetière des martyrs boo xamante ni dañ ko symboliquement day am lu muy représenter ci biir réew mi, ñëpp xam ne ñii ñoo dee pendant que le Sénégal était en danger, ce sont les libérateurs de la patrie. Tey boo xoolee, au moins am nañu cimetière boo xam ne fii la ñu suuroon les tirailleurs, mais fan la ñu suur suñu ay martyrs, les martyrs de la révolution yu libéré Sénégal de la dictature de Macky Sall? Fan lañu leen suul? Anonyme. Ñooñu mënuñu leen fàtte. On ne peut pas oublier ces gens-là comme s'ils n'ont pas existé dans notre histoire. Ñu jël mbedd yi nga xamante ni dañuy changer seen tur yi, ñu jël tur ñooñu ñu def leen ci mbedd yooyu noonu. Ça veut dire il faut qu'on marque de façon indélébile le passage de ces gens sur terre, le passage de ces héros dans notre histoire. Donc tey lépp loo xamante ni day rendre hommage à ces gens-là, dañ ko négliger, mais symboliquement il faut que Sénégalais yi exiger ko pour que les générations yi ñëw, bu ñu xalaatee kan mooy kan la ñu tuddee rue bii nii, rue Fulbert Sambou, rue Didier Badji, rue François Mancabou, kan mooy François Mancabou, ñu xam ne François Mancabou Macky Sall la ko rey, régime Macky Sall la ko rey. Bu ñu nee rue Didier Badji, ñu xam ne Didier Badji régime Macky Sall la ko rey. Bu ñu nee François Mancabou, ñu xam ne François Mancabou régime bii nii ñoo ko rey, ak jeunes yi ñu tiré yépp. Ku ñëw 100 ans, 200 ans, 300 ans, que personne ne se pose la question de savoir lan moo xewoon en 2022, lan moo xewoon en 2023 wala 2020.
Dem jël ngeen, man damay waaj a dugg en ligne.
Donc je pense que c'est important, buñ ko mënee def, ñu def ko, ñu rendre leen hommage ba pare ñëpp ñuy ay révolutionnaire. Ñu xool lu ñuy joxe ay ordre national du Lion, xawma lan ak lan. Akhenaton bii ñu jox ko ordre national du Lion, Jiji ñu jox ko, relevé ko, élevé ko, ñu jox ko ordre national du Lion. Ñii nga
Ñan ñoo may jox kaay, ñan ñoo may jox ordre national du Lion?
Réew Sénégal delloo la njukkal ci xeex bi nga
Kon de keroog kon sama néew day réer, kenn du ma gis. Yéen dañ nañ leen jox rek ak kenn génnee ma foofu waay kaay.
Jiji, billahi, li may wax dafa am solo. Ça veut dire que réew mi dafa am ñoo xam ne ñun fekkewuñu indépendance. Man fekkewuma indépendance su Sénégal, xeex bi fekkewuma ko, mais sama indépendance, moment bi ma ko xeex mooy moment bu Macky Sall nekkoon au pouvoir. Donc loolu tamit dafa am ay nit ñu ci participer. Comme esclavage nuñ ko abolir, dafa am ay nit ñoo xamante ni après l'abolition de l'esclavage, ñëpp dañoo jàpp seen ay tur, xam ne ñii ak ñii ak ñii ñoom ñoo xeex ba lii mu mun a am, ñu def ci ay film. Loolu yëpp seen africain ñun dañ koy négliger, mais suñu xeex bi contre Macky Sall, mais dafa war a am lu koy retracer, des films, des théâtres wala des leneen ak leneen loo xamante ni ça va marquer les esprits. Mais régime bii nii ñëw mel ni dafa bëgg effacer loolu yëpp, di dem jooy martyrs yi, bañ a taxawu samp justice pour les morts. Diomaye wax na ko ci benn discours am, dinaa ko teg bés bu ma jàkkaarloo ak sama ordinateur. Mu ne mënuñu bëgg honorer la mémoire des tirailleurs ba pare fàtte ñi nga xam ne régime Macky Sall moo leen rey. Moom wax na ko ci discours am, Diomaye.
J'ai la vidéo, enregistré naa ko, denc ko. Waaye léegi tey moom mooy ñëw naan bu ñu bëggee topp ci dossier yooyu, sénégalais yi dañuy jéppi. Xam nga lii wane na Diomaye rupture bi ak les patriotes, c'est acté. Rupture am avec les sénégalais, rupture am avec les révolutionnaires, c'est une rupture actée et marquée. Il a pris ses responsabilités, que le peuple sénégalais prenne ses responsabilités. Ñun ñu ngi ci commencé nañ ko Akhenaton, nañu mobiliser waat sénégalais yëpp. Sénégalais yaa ngi ñuy bàyyi xel, sénégalais yaa ngi ñuy déglu ba tey. Ñoom ñii lu ñu jàppoon mooy sénégalais yi dinañu fàtte ñun li ñu def comme combat. On ne va plus compter dans ce pays une fois qu'ils nous auront laissé à la marge de l'histoire. Ñun nag, on n'est pas à la marge ci page bi, nekkuñu ci marge bi, ñun ci digg page bi lañ nekk. On a écrit l'histoire de ce pays, on a participé à la rédaction des plus belles pages de l'histoire de la libération de ce pays-là et on continuera à l'écrire tant que ce pays ne sera pas totalement libéré du joug boo xamante ne mooy joug ñoom Diomaye ak seen kuddi yi ñuy jël ak seen tànk yi ñuy jël teg ko ci ay dossiers. Tant que le Sénégal ne sera pas libéré de toutes ces chaînes-là, personne ne doit avoir de répit. Donc reprenons le combat avec la même détermination, avec le même courage, avec les mêmes sacrifices, parce que tey la Sénégal gën a soxla ñu libéré ko. Ay français CFA yi ñuy wax rek, base militaire yi dem na, français yi naan ñoom ñoo décidé ni dañ koy yóbbu, ay yeneen ak yeneen yuñ fi wax rupture. Man gisuma fi benn rupture. Billaahi, damay wax sama diggante ak Yàlla kese. Lu dul woo ay nit fay leen ci ay chroniqueur ak ay faux patriotes ci réseaux sociaux ñuy fen di propagande. Benn rupture amu fi. Nañu waxante dëgg, man de loolu laa gis. Man bu ma munee ne mun naa lim ay rupture, rupture amu fi. Rupture systémique amu fi, ay rupture de façade moo fi am. Bu ñu waxee rupture systémique rek, ñëpp xam nañ lan mooy rupture systémique. Mais système bi membrane ñu ngi gën a implanté wu, racine yi ñu ngi gën a sax ba pare. Quelle rupture on veut parler dans ce pays là? Non, fii nii ñii daan nañ doxal nii, ñun doxaluñu. Ñun Macky Sall mooy suñu repère, mooy baromètre bi. Régime Macky Sall mooy suñu repère ñun. Non, jëmër ji régime Macky Sall, ñoom daan nañ def lii, ñun xaw nañ def nii tuuti. Ah, donc ñun suñu vision ci loolu la yem. Comment on peut faire mieux que Macky Sall? Les gens parlent de développer ce pays-là, les gens parlent de puissance de ce monde, ñuy jël repère ci Macky Sall. Qu'est-ce qu'on va réaliser bu fekkee Macky Sall mooy suñu point de repère? On ne va rien réaliser dans ce pays. Nos ambitions ont dépassé Macky Sall, moo tax ñu dàq Macky Sall.
Am na solo, macha Allah.
Mais Aken, sa photo bi, xanaa photo bi dafa fekk mooy bi ñu la jàppee ba génnee la nga mer.
Donc loolu laa bëgg a wax.
Doo ñu changer photo bi ngir Yàlla.
Ak kenn waa jour buñ ko
Am na solo.
Photo bi de bu doon Boo ci doon wut ñaareel moom doo gaaw a jar.
Merci beaucoup.
Akhenaton, je peux prendre la parole parce que dama war a dem, mais débat bi dafa am solo lool, moo taxoon ma bëgg ci wax tuuti.
On va donner On va donner à Citizen Firdaus Citizen.
Ok.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar bu baax. Ak maa ngi lay ziar, maa ngi ziar Jiji, di ziar ñi fi nekk ñëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar, Citizen, di lay jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, donc débat bi am na solo trop, waxtaan bi am na niveau quoi. Mais Jiji, sànq da nga def benn erreur quoi. Gis nga ndaw si doon wax, ah, man j'aimerais bien nga bàyyi ko fi, parce que xam nga lu tax? Parce que ndaw soosu noonu dafa indi ay questions yoo xam ne ku ci nekk ci ñun am nga droit nga xeltu ci, te ku ci nekk ci ñun boo ci toogee di ci xeltu tamit, kenn warul la ci jéppi. Ndax dafa am ay points yu bari yoo xam ne day firndeel maanaam li ndaw si doon wax dëgg-dëgg, ñu dëgg, ñu bëgg ko dégg ak ñu bañ ko dégg, mais forcément am na lu dox ci diggante Macky Sall ak Jomaay bii fi toog. Loolu ñun bëgguñu ko dégg, mais mooy li nga xam ne moo am.
Citizen Citizen, t'as pas compris. Comprendre leen fi ma wàccee ndaw si de. Ndaw si, xam ngeen man maa ko yégal. Bu fekkoon ne question bi daf koy teg. Gis nga fii kenn waxul ne waxtaan amul. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo wax ni moo jël téléphone am woo Amadou Sall. Mais APR ñoom seen problème, Ousmane Sonko mooy seen problème. Te ñun dañu am lu ñu war a lijjanti, mooy fexe ba Diomaye ñëwaat ci rang bi.
Non, Diomaye du ñëwaat ci rang bi.
Déglu Ousmane.
Jiji, je suis vraiment désolé de te le dire comme ça, mais Diomaye dootul ñëwaat ci rang bi, parce que xam nga kiy ñëwaat ci rang bi mooy ki nekkoon ci rang bi. Diomaye musul nekk ci rang bi.
C'est ça.
C'est-à-dire il faut que Jiji ngeen mun comprendre benn affaire. Xam nga ki ngay delloo si rang yi mooy ki nekkoon ci rang yi, kooku ngay delloo si rang. Mais Diomaye n'a jamais été dans les rangs. Loolu mooy dëgg.
Xam nga dégluwoo ma fi may Déglu xam dégluwoo ma fi may waxee de
Parce que ñàkk a nekk ci rang yi.
Ji bàyyi ko.
Daaneelu ma.
Parce que dama bëgg wax ne ñàkkoon a bañ a nekk ci rang yi moo waral jamono bi sénégalais yi di xeex ñu leen di rey, yow ngay jéem a jokkoo ak doomu président. De quoi? Pour lan? Jokkoo ak moom pour lan? Ci jamono boo xam ne ñi fi nekk ñu ngi muñ sàlloo seen ngor di xeex, ñi di dee, ñi di dem kaso, mais yow amoo beneen xalaat boo war a indi bu dul dem di jokkoo ki ñuy rey, di jéem a xool nooy def pour di ko reculer loo, ci jamono boo xam ne ñun ñu ngi attaqué. Donc kooku musul nekk dans les rangs. Jamono bi ñuy xeex moom mu ngi négocier. Donc ku nit ñi di xeex ngay négocier, yow àndook ñiy xeex, ñiy dóore nga àndal. Donc Diomaye n'a jamais été dans les rangs. Te yu sens yoo xam ne daf may interpeller man personnellement. Gis nga ji nañ waxante dëgg. Kër sooy sa kër, maanaam bu la sa noon jaay, bu la noon jaayee kër, wala boog nga xeex ak sa noon ba nangu sa kër, bàyyi fa gardien bi doon gardien sa noon.
Ah Firdaws Déggatuñ la ah.
Yéen a ngi may dégg wala? Yéen a ngi may dégg?
Oui, là c'est bon maintenant, oui.
Voilà, donc je veux dire que ne maanaam
Waaw, c'est bon waaw.
Si ñu ngi lay dégg.
boo amee sa, voilà, boo amee sa kër nga xeex ak sa noon nangu sa kër, nga xeex ak sa noon ba nangu sa kër, wëlbati ko bàyyi fa gardien bi doon garder sa noon, est-ce que du maanaam yow ak sa noon boobu noonu dañu am ngeen lu ngeen séq ba tax nga bàyyi kër? Fan laa bëgg a dikk. Li tax mu amoon importance mooy Omar Samba Ba, ku ànd ak Macky Sall pendant 12 ans, nekk son bras droit, nekk son ami fidèle, un ami fidèle à Macky Sall, kooku ci ban base lañ ko mën a bàyyee ci palais bi ba fii may wax ak yow nii? Donc ku toog di xalaat tey que ne Macky Sall a quitté le palais, mais da ngay nelaw. Macky Sall n'a jamais quitté le palais. Macky Sall n'a jamais quitté le palais. Moo tax palais ba képp ku fa dugg te nanguwoo ànd ak li Macky Sall bëgg, maanaam li Diomaye bëgg mooy li Macky Sall bëgg jamono ji, kenn mënul distinguer ñaar yooyu noonu. Parce que man mënuma ñëw ki nga xam ne yow da nga ne moom moo ma doon, moom moo yoroon say dossier pendant 12 ans bi ngay luubal réew mi, secrétaire général du palais, loolu du ay caaxaan. Kooku il est le plus informé. Kooku à part généraux yi, moom ci boppam ak généraux yi yeewoo ci biir palais bi ñoo nekk au même titre d'information. Le secrétaire général du palais moom ak le président de la république ñoo nekk au même titre d'information. Donc yow su fekkee tey da nga ñëw nga jël nit ki nga xam ne moo gënoon a sës ci Macky Sall, lu yendu ci moom fanaan ci Macky Sall, nga continuer bàyyi ko ci biir palais bi, mu continuer ba léegi nii di informer Macky Sall. Mais ñun bu fekkee ñun ñi am ay xel di xalaat, lan la ñuy xalaat? Est-ce que du Omar Samba Ba dafa bokk ci deal bi pour ñu mën ko bàyyi palais mu am fa bët? Bëtu kan? Bëtu Macky Sall. Est-ce que doo ngeen ne ma Sénégal ba Sénégal jeex, xanaa boog parmi les 4000 cadres yi nga xam ne moom la ñu ne moom la Pastef am, wala boog les 4000 cancres yi nga ne dañ ne ñu ne moom la Pastef am, mais xanaa amu ci kenn koo xam ne Macky Sall nit la boo xam ne il ne trahira jamais Macky Sall dans sa vie. Lépp lu mu xam Macky Sall xam na ko, lu yendu ci palais bi fanaani na ci Macky Sall. Waa léegi dama leen koo xam ne yow da nga ne da nga ko bëgg a jàpp, koo xam ne yow, yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg.
Yéen ngi koy dégg.
Si ñu ngi lay dégg.
Man de maa ngi lay dégg. Citizen, maa ngi lay dégg.
Voilà, koo xam ne da nga ne
Ci moom la wala ci man?
Ok, kon est-ce que du ci yow? Mais yéen a ngi may dégg, gars yi?
Si, ñu ngi lay dégg.
Voilà, léegi tey koo xam ne yow da nga ne da nga ko bëgg.
Yéen a ngi koy dégg Ah.
Ok, dafa mel ne yow yaa am problème de.
Waaw, Aken, ñu ngi lay dégg de. Xam naa yaa amul retour.
Ay doo leen tapoter quoi, dañuy signaler live bi.
Aken da ngay dem WhatsApp, da ngay dem WhatsApp, dugal sa WhatsApp nga ñëwaat.
Tapoter leen.
Waaw, vas-y.
Baax na, c'est bon ah. C'est bon.
C'est bon, ñu ngi lay déglu.
C'est bon, oui.
Voilà, léegi koo xam ne yow da nga ne da nga ko bëgg a jàpp, da nga ko bëgg a dem jàppi indi ko ci réew mi, juger ko ndax dafa commettre ay crime, ndax daa sàcc réew mi bàyyi ko ci boru 18 000 milliards, comprendre, dont 5 000 milliards de dettes cachées. Yow léegi kooku nga ne da nga ko bëgg a jàpp, Te ki koy informer mu ngi ci biir palais bi. Léegi yow kooku kañ nga ko war a jàpp? C'est la plus grande question qu'on doit se poser. Léegi ñun, est-ce que ñun dañoo dof? Est-ce que ñun ànduñu ak suñu xel ba mën a comprendre maanaam li nga xam ne ñoom moom la ñuy ban ñun ñu comprendre ko? Dama ne Macky Sall li ko génne réew mi, lu leer moo ko fi génne. Macky Sall lu leer moo ko génne ci réew mi. Macky Sall ay maanaam ay tappale génnewu ko ci réew mi. Macky Sall balaa génn ci réew mi am na ay assurance, am na ay garantie yu leer. Te lii dama bëgg ngeen xam ko. Te ñaari nit ñoo ko jox. Jomaay lay wuyoo, président de la République bu Sénégal. Keneen ki ci topp mooy xal yi kër kilifa diine yi. Li gars yi di bañ ku ko tudd. Yi kër kilifa diine yi. Li gars yi fexeel jàmm am ci réew mi, moom mu d'accord loolu noonu, jàmm day am ci réew mi. Léegi Jomaay moom lan lay def pour jàmm am ci réew mi? Léegi nee na maanaam lépp lu fi xewoon ñun ñëpp nañ ko teg ci suuf. Kuñ fi rayoon sa doom na nga muñ, kuñ fi tëjoon sa doom na nga muñ, kuñ fi daggoon sa tànk na nga muñ, képp koo xam ne dañ la toroxaloon muñal. Léegi li ñuy def mooy maanaam nañu teg lépp ci suuf pour ñu tabax Sénégal. Waaw, ma leen di laaj, est-ce que am réew mën nañ ko tabax ci ay tappale ak ay kàcc? Munul nekk. Ndax tappale ki kàcc mooy maanaam nga ñëw fekk fi li nga xam ne moo tax sénégalais yi fal leen. En tout cas man personnellement li taxoon ma doon sonn ci projet bi mooy maanaam man li ma gëm mooy bu ñu wàññee ceeb ba muy jar dërëm sama yoon nekku ci, bu ñu wàññee diwlin sama yoon nekku ci, bu facture courant nekkee gratuite sama yoon nekku ci, facture ndox bu nekkee gratuite sama yoon nekku ci, nañu signé ay contrat di fay sénégalais yi chaque jour 1 million de francs CFA sama yoon nekku ci. Man li ma gën a intéressé mooy ñii nga xam ne ñoom lañ ñu ne yàgg ñu koo jaay nañu ñoo sàcc alalu réew mi, ñoo rey askan bi, ñoo tëj doomu jàmbur yi, ñoo wàcce ay nervi ci mbedd mi ñuy rey nit ñi. Mais ñooñu noonu léegi nan lañ leen war a def? Te pourtant ba léegi ni ñooñu ñu ngi xëy di yeewoo ci réew mi. Te pourtant ñooñu ba tey jii may wax ak yow nii ñu ngi xëy di dawal ay 4x4 100 millions ki 200 millions, di taxawaalu fu leen neex, am audace bu toll ne di dugg fu leen neex, di wax lu leen neex, dem bay ut ay huissier yu wax a xam ne dañu war a constater pour que ëllëg lépp lu mi ñu jël ko teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko. Léegi ñooñu tey lan moo leen may fit boobu noonu? Képp ku nga xam ne yaakaar nga que ne Macky Sall dafa réew mi, c'est dommage nag de le dire, mais booy yi ku fi deewoon perte nga. Ana loi d'amnistie bi, déggati ngeen ko ci wax? Lan lañ ñu indiloon mooy interprétation. Est-ce que déggante ngeen waxi interprétation? Foofu laay ñëwee mu dugg ci li ake wax, mooy maanaam wàllu député yooyu noonu. Attention, dafa am ay député, am ay député. Député yi mooy ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko choisir woon, yóbbu leen Assemblée nationale par le biais askan wi. Léegi député yooyu noonu ba ñu duggee biir Assemblée nationale, parmi ñoom dafa am ay lobby yu nekk ci seen biir. Te parmi lobby yooyu noonu ñu mën ci lim ay waxuma oto bi Assemblée nationale di leen jël de, déedéet, mais oto bi nga xam ñu ci benn, jënduñu ci ñaar, jënduñu ci ñett, ay 5 10 oto lañ yor, jox ko ay influenceurs ki géwél ñu dar leen. Barki démb dégg ngeen fi géwél bu bokkoon ci régime Senghor, du ma sax wax régime Macky Sall, nee na diw de tegoo gu doon ñun loxo, waaye diw député diw mu ngi tegoog ñun loxo. Waaye léegi député diw millions yooyu fi muy séddale, fu mu ko jëlee, fan la ko jëlee? Donc il faut que gars yi ñun ñu taxaw ñu xam que ne xam nga lan moo changé si réew mi, maanaam benn nit moo changé si réew mi. Nit boobu noonu Macky Sall la, remplacé par Diomaye. Macky mooy Diomaye, Diomaye mooy Macky. Léegi nit boobu kese moo changé, mais à part ça, mais leneen changé wul ci réew mi. Wax leen ma lan moo changé. Ay directeurs généraux yu fi nekk di ut ay link ci ay kër sëriñ, ay DG yu fi nekk di wut ay link ci ay kër sëriñ, ay ministres yu nekk di wut ay link ci ay kër sëriñ, ay nit ñoo xam ne ay maletu xaalis la ñu yor di ko séddale, di ko séddoo ci seen biir. Influenceur nga yëkkati jox 100 000, 200 000, 300 000, ay cinq influenceurs, 10 influenceurs au moins, lu mu dee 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 nga jox leen maanaam léegi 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 10 millions. Waa léegi dama leen di laaj, ana kan moo am Sénégal xaalis bu mën a lan mooy may nit Sénégal xaalis bu mën a tax nga mën a yëkkati 10 millions di ko may ay nit, di ko may ay géwél? Gis ngeen gars yi, pour daaneel, xam nga fan laay waxee? Gis ngeen xeex bi ñuy bañ par force day am. Lii mooy li nekk. Xeex bi ñuy bañ a dégg par force day am, parce que ñun projet bi ñu jaayoon ba ñu jënd ko, dugal ci suñu xaalis ak suñu énergie, dugal ci lépp lu ñu amoon, projet boobu nekkul ne projet boobu la Jomaay mii di doxal. Jomaay projet boppam lay doxal. Ñun vrai projet bi ñu yor, vrai projet bi nga xam ne ñun moo taxoon ñuy dee, ñii di tëdd kaso, projet boobu moom la Ousmane Sonko yor. Te képp ku leen gëmloo que ne Sonko ak Jomaay dinañ continuer ci rythme bi, da leen nax, parce que Boo yoree xel di xalaat, xam nga que ni ñaar ñii nii li leen di tàqale lenn la. Du mën na nekk, mën na bañ a nekk, maanaam ci relation personnelle yi nga xam ne séq nañ ko, muy relation yu sincère entre ñoom seen diggante, ñu tuddante ay doom, loolu ñoom la. Mais li nga xam ne moom mooy réew mi te ñu bokk ko, foofu la ñuy waroo justice. Ana moom lan la négocier ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a yóbbu ci justice ba tax tey jii ni moom mu bëgg a wor ki nga xam ne maanaam moo bëgg justice? Point d'interrogation. Foofu laay daanelee kàddu yi.
Solo Firdaws, macha Allah. Waaw, sa dox seetlu yi am na solo de. Tu as mis le doigt là où ça fait mal. C'est très pertinent, c'est très intelligent. Question yi ngay posé ak dox seetlu yi, loolu moom yaakaar naa du neex a weddi. Moom ñaari projet ñoo fi am: projet bi Ousmane Sonko jiite te mooy projet bi ñu amoon, ak projet bu bees boo xam ne moom la Diomaye yore. Loolu moom ku am xel di seetlu war a xam ne loolu moo am. Projet bi léegi ñaari projet la, mu des na kenn ku nekk noo ci taxawee ak fooy féete, parce que moom dañuy toll foo xam ne te yàggatul moom kenn ku ne di nga wax foo féete taxaw mu leer nañ, ndax ñaari projet ñoo fi am. Loolu moom na ko ñëpp xam. Soxna si, jëlal kàddu gi. Firdaws, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, macha Allah. Penda Sonko, allez-y.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Akhenaton, nuyu naa la bu baax di la ziar.
Ñu ngi lay fay di la nuyu.
Ni désespoir bu ma nekk di dund, ndaxte suñu xoolee ci lu am solo, ah, yéen waa diaspora ngeen def ci lu waxoon naa ko sama benn poste, ma ne dañ doon.